Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ngi nuyu Serigne Ngunda te di ko siyaare bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal it. Gis na yitte ji nga xam ne am na ko si moom, si wetam. Gis na jàpp gi mu ko jàpp ak ni mu amee yéene ànd ak moom liggéey bii nga xam ne moom fi mu ko teg ñëpp xam nañ ko. May wax ni liggéey bii de lu si waay jiim nee na da nga ko man. Loola mbirum Seera Fall la. May wax ne jëfi tey ju ne day gàcceel jëfi démb ja. Wax ne gis na a taxawaayam, gis na yitteem, gis na liggéeyam, gis na ni mu nekk si wetam it. Nee na xelam dal na bu baax a baax, nga xam ne bu geesoo gis ko, nee na xelam dal na si jàpp gi ak jàppale gi ak ànd bi mu ànd ak moom. Mi ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Waaye mi ngi ñaanal leen njaboot gi nga xam ne ñoo ne si gannaawam, tàmbalee ko si Serigne Badara Fall bi Serigne sëñ Bada ak ñi mboolem ñi nga xam ne ñu ngi si gannaawam, te nga xam ne waxtu wu ndigal ak see ñoom it ñu àndandoo ak moom jëfe ko ni ko sëriñ bi bëggee. Nee na moom it mi ngi leen di bàyyi xel te di leen ñaanal, di sant bu baax, di soññeewaat bu baax it nag. Li mu wax ni tey jii mu ne jëf ju ne, jëf ju baax ju ne am na njëlbéen, waaye mujj ga moo ëpp solo, moo ëpp njëriñ. Mu ne mi ngi soññee bu baax a baax si liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko si jàmm, liggéey ko mu rafet ba agsi fii. Nee na nu àggale ko si jàmm, àggale ko si ni nga xam ne noonu lañ xamee kër maam Cheikh Fall. Ne loolu sëriñ bi nee na mi ngi koy soññee bu baax a baax a baax. Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, nga xam ne gis na jëf ji te nangul na ko ko. Yàlla na ko yàgg man barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf Fall. Amin Fall, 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 amin, amin Fall, amin, amin Fall, amin. Waaw, ñoom ñii jàmbaar lañ lool Fall. Waaw, ñu ngi nii. Waaw, ñoom ñëpp jàmbaar lañ lool Fall. Diop sëñ maam waa kañ Diop, Diop. Waaw, sëñ Cheikh Jëmb, sëñ Cheikh Jëmbum sëñ Abdourahim ak sëñ ñoom Baye Sakk ñi, sëñ Moussa, sëñ Modou. Waaw, ñoom ñëpp sëñ bi jàmbaar lañ, ñu ngi nii nii. Waaw, ñoom ñoo taxaw ba sëñ bi liggéey bi mu man cee mu mane ko nii. Waaw, kon nag na leen sëriñ bi dooleel ba ñoom it liy bëggu sëriñ bi waxtu wu ko waxee ñu man ko, mën koo jëf ni ko sëñ bi bëggee ak sëriñ maam Cheikh. Waaw.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.